Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadiisul Yawmi fii ci daayira Nour Daarayni.
Bismillah, barke Borom Tuubaa. An Umar ibn al-Xattaabi radiyallahu anhu qaal: qadima rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama bi sabiyin fa is amraatu min as-sabiyi tasaa is wajadat sabiyan fi sabi ahadathu fa alsaqathu bi batniha fa ardaatu. Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: aturawna haasihi almar'ata taarixatan waladaha fi nnaar? Qulna allah wallahi. Fa qaala: lallahu arxamu bi ibadihi min hadi bi waladiha. Muttafaqun alayhi. Omar ibn al-Xattaab, yàlla na Yàlla dolli ko ngërëm, wax na ne qadima rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi Yàlla bi de dikkoon na bi sabiyin ci ñu ñu jàpp, fa is amraatu min as-sabiyin, am na jenn jigéen ju nekk ci ñu ñu jàppoon, mooy ñoo xam ne rek dañ leen a jàpp ci ab xare. Tasxa ma ngay wër di dox moom soxna si, is wajadat sabiyan fi sabi, jigéen jooju fekk na ab xale ci biir ñañu jàppoon, ahadat mu jël ko, fa alsaqatu mu taf ko, bi batniha ci biiram, fa ardaatu mu nàmpal ko itam. Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi daal di wax ne: aturawna haasihi al mar'ata, ndax jortu ngeen ni jigéen ji taariatan waladaha fi naar, muy sànni doomam ci sawara? Qul na, ñu wax ko ni ko la déedéet, wallahi waat nañ ko ci Yàlla. Fa qaala, yonente bi daal leen di wax ni: lallahu arhamu bi ibadihi min haasi waladiha bi waladiha. Yàlla mu ne leen Yàlla de moo gën a yërëm jaam ñi ci jigéen ji ci doomam. Mbokk yi, xadis bi day xadis boo xam ne daf ñuy xamal yërmande Yàlla ci jaam ñi. Moo tax Omar wax ne dafa am ñu ñu jàppoon ci jamono yonente bi. Ñooñu ñu jàppoon nag, bi ñu dikkee ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, am na jenn jigéen joo xam ne jigéen jooju dafa nekkoon di wër ci biir ñi nga xam dañ leen a jàpp, ba gis benn xale, mu jël xale bi taf ko ci kawam, daat koy nàmpal, taf ko ci biiram nàmpal ko. Ci loolee yonente bi sallallahu alayhi wa sallama daa di wax ne, daa di laaj ni: ndax jortu ngeen ne ni jigéen gi dana sànni doomam ci biir sawara? Ñu ne ko déedéet, waat nañ ko ci Yàlla. Yonente bi wax ne leen Yàlla de moo gën a yërëm jaam ñi ci jigéen ji ci doomam ji. Yàlla moo gën a yërëm jaamam yi ci jigéen ji nga xam ne yor na doomam ji, yërmande ji muy dawal ci digganteem jigéen ji, maanaam ni mu yërëmee doomam ba nga xam ne du ko sànni ci biir sawara. Loola moom lu wér la, ba ñoom ñu seede ni jigéen gi du ko def, ñu waat ko ci Yàlla. Yonente bi wax leen ni leen nag ni Yàlla yërëmee jaamam yi moo raw fuuf ni nga xamante ne noonu la jigéen ji yërëme doomam ji ba du ko sànni ci biir sawara. Kon xadis la boo xam ne bu ama am solo la, mbokk yi, boo xam ne daf nuy jàngal yërmande suñu borom bi subhanahu wa taala ci jaamam ñi, bañ koy war a bàyyi xel lool ngir mën a dajeeg yërmandeem, ndax borom bi subhanahu wa taala moo gën a yërëm jaam ñi. Xadis bi nag kon, mbokk yi, lu mat a bàyyi xel la ci rek ñu gëm ni nañ góorgóorlu rek nekk ci ak jaamu Yàlla, waaye suñu borom bi subhanahu wa taala bëggul benn jaamam tabbi sawara, bëggul lakk benn jaamam, te it lakk ab benn jaamam amalu ko benn njariñ, dugal ko ajana itam wàññiw ko dara. Kon nañu góorgóorlu rek ci jéem a tegu ci ak njub, te xam ne suñu borom bi subhanahu wa taala yërmandeem dafa yaatu lool. Ni nga xam ne jigéen am na yërmande ba du jël doomam di ko sànni ci ab taal, waaye noonu la suñu borom ëppalee soxna yërmande ci ñëpp. Kon ñu ngi jaajëfal ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal tawféex, di leen jaajëfal ci topp ngeen ñu topp ci Nour Daarayni, YouTube bi, Facebook bi, WhatsApp beeg fépp. Di jaajëfal tamit ñi nga xam ne abonné nañ ba pare di partager lien YouTube bi itam ngir mbokk yi mën a jot xadis bi saa su nekk. Di jaajëfal suñu sponsor officiel bi, Quincaillerie Industrielle Dieng et Frères, di ñaan suñu borom tawféexal leen te barkeel leen ak mboolem sponsor yi nekk ci kër gi yëpp, ñu ngi leen di jaajëfal. Xam naa fii la ñuy wàccee kàddu yi, incha allahu taala, di leen jox daje ba suba ci waxtu wi ci beneen xadis. In uridu ila al islaha mastatu ma tawfiqi illa billah, wa assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.